Naxadi ñu taxawuma. Donc il va de soi. Que ñoom su lu ma gis doo xam ne day jóge fenn lu ñuul di jëm si ñoom, ah.
Da nga taxaw.
Ma taxaw si.
D'accord, mais coowu Cissé Lo ba moom fa mujjee foofu, nee nañ yaa xam de moo génnee audio ya, mbirum Cissé Lo bi dañu jekk.
Ahmed, gis nga, da ngay raw mbaam wala nga dof wala leneen jot la, ñu saaga sa waajur boo xam ne li ko dese moom 100 at barewul, saaga sa beneen waajur boo xam ne Yàlla moom na ko depuis 40 at, nga jël mbir mi génnee ko. Cissé Lo, sama diggante ak moom, li ci xew mi ngi mel ni li xew ci diggante jëkkër ak jabar rek ci biir entre quatre murs. Fi ku nekk diggante jëkkër ak jabar, lu nekk dina xew entre quatre murs, diggante ñaari xarit, diggante mag ak lu ne mën na xew entre quatre murs. Mais yooyu duñ ko jël génnee ko. Moo tax sama plainte doon ci ñaari axe.
Kon yow génne woo?
Non, attends Ahmed, yow tamit xamante nañ du tey. Dama ne la kan la ñuy saaga sa waajur, saaga yu ñaaw yooyu nga jël ko du ko génnee, et à quelle fin? Ma est-ce que mën naa ko génnee man? Xam nga lu xam nga Sénégal dañuy war a di déglu. Mën naa jël audio yooyu génnee ko ba pare porte plainte ki ko génne. Xanaa boo su ma ko porter plainte mu leen voilà, yaa xam moo ma ko jox. Donc c'était pour m'atteindre et on m'a atteint. Lu may dëgër dëgër dëgër, on m'a atteint. J'ai presque touché le fond parce que amoon naa ci lu ma metti, surtout vis-à-vis de sama famille, samay mag. Mu metti ma ba nga xam ne xoolal, mën naa ne toogoon naa, toog naa 10 fan lu ko ëpp sax. Xoolal, amoon naa kersa gis samay membre de famille parce que ñëpp mën nañu comprendre, samay yaay juróomi doom la am, man rek lañ ciy dégg ci ay tëlli tëlli. Donc te soo me permettre ma wax la, dama toog après am cas de conscience parce que bi may door métier journaliste, sama yaay un jour dafa ne ma: "Lii ngay dugg neexuma." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Seen métier bi da ngeen mën xawi sutura." Ma wax ak moom ba convaincre ko, ñu ko bàyyi rek ma dem. Peut-être après gisu si lu ko naqari, mais beneen jour dafa ne ma sama duggum politique, mu ne ma: "Yaa ngi dugg ci politique de, mais yow xajoo ci politique. Dinañ ma saaga nag un jour te yaay tax ñu saaga ma, mais kooku may saaga, baal naa ko avant mu may saaga." Loolu def ma cas de conscience. Metti woon na trop, mais am na ñu ma taxawu. Première dame, chaque guddi mu woo ma, waaw, ñu remonter la morale. Mais après bi ma demee ba ci biir, ma xam ne conséquence tamit yi indi ay suñu demee tamit tribunal, justice ak yooyu, surtout que après bi ñu dawalee ay temps, toog naa président, ñu toog waxtaan lu gudd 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 gudd, ëpp na 4 waxtu. Du spécialement ci loolu, loolu peut-être 3 2 minutes lañ ci wax.